Xamante ni kenn ku ci nekk yaa ngi koy addu ci jëm. Donc mu mel ni benn insécurité wala sax loo xamante ne fi ñu toll tembe juriste du Sénégal, Cheikh Tidiane.
Sénégal ah.
Waaw, juriste du Sénégal. Donc naa ne juriste du Sénégal, donc nemmeeku nañ ko ci Thiès temps yi insécurité bi, ndax temps yee ca Darou Salaam am nañ fa suñu benn moroomu mag wala mu yaay koo xam ne faat nañ fa bakkanam. Ba fi ñu tollu tembe ñun demoon nañu fa. Te it ñu daal di xëy di gis benn xale bu góor boo xamante ne ñàkk na bakkanam ci loxo xale bu jigéen. Teewoon nañu fa nag, waaye fi ñu toll comme koy mbir ya dafa nekk ci loxo yoon. Ñenn ñi ngi naan copinam la, ñenn ñi ngi naan xaritam la, mais ba léegi daal juriste du Cheikh Tidiane xamuñu exactement lan moo leen boole ba xale bu jigéen bi daal di ko jëmu paaka mu daal di génn àdduna.
Ndeye Astou.
Waay.
Dëgg Yàlla, man mbir mi bi ma ko yëgee tey suba, xaw na ma affecté tuuti rek.
Xaw na la affecté.
Waaw, xaw na ma affecté. Non, benn instant xaw naa kii daal déplané wu, parce que da nga koy xool sa bopp.
Waaye kenn ku ci ne xool ko ci sa bopp.
Parce que des fois nga dugg ci dara am ci yaakaar, mu am nu mu mujjee ak yow. Gis nga histoire bi dafa lay jox lu xewoon démb.
Lu xewoon démb?
Histoire boobu ñëpp yëg nañ ko, lu daw yaram.
Lan la loolu?
Diggante Jessica ak dauphin ba. Non, li may wax nii dafa am quintessence.
Effectivement.
Quintessence bi xam nga lan la?
Lan la?
Du nit ki dauphin bi de. Quintessence bi mooy di nga nekk ak nit wala nga nekk ak leneen ak leneen, nga am ci moom confiance, ngeen yàgg nekk ba nga jox ko confiance, jox ko lépp, un jour mën na laa lor. Pourtant soit Jessica ak dauphin bi, loolu nga ci jàng.
Waaw, expliquer leen ko tuuti, parce que exemple bi nga jël amaana ñoom xamuñu ko.
Ok, dauphin ba ak Jessica. Jessica moom dauphin bi yar ko ba dauphin bi màgg, lu ne mu koy defar dauphin bi. Nu ne dundee na ko dauphin bi, moo koy alimenté, di ko jox muy lekk et tout ça. Dauphin bi moo ko mujjee rey, moo ko mujjee rey.
Waaw, te ko lekk.
Te ko lekk, te pourtant nekk nañ pendant des années.
Waaye nee nañ ba mu nekkee xale bu ndaw ba tey moo ko yar 10 ans.
Moo ko mujjee, pourtant moo ko mujjee faat. Loolu xam nga lan nga ciy jàng?
Lan lañ ciy jàng?
Confiance, confiance, excès de confiance baaxul ak ku mënti doon, même couple yi, excès de confiance baaxul. Xam nga dañ naan la confiance n'exclut pas le contrôle, mais le contrôle n'exclut pas la confiance, vice versa la.
Dëgg la.
Excès de confiance baaxul parce que mooy indi yii nii, parce que looy tàmm di def, ngay dugal sa loxo màttu la, dugal sa loxo màttu la, ba nga am excès de confiance di dugal chaque jour, bés bu lay màtt da lay bett. Noonu nga mën a nekkee en couple ak nit, góor ak jigéen, parce que histoire bi nga ma wax ni dégg naa si ñu ne la raison mère bi tax ku jigéen ki def lu ni mel mooy ku góor ki daf ko doon faire chanter. Dafa yoroon ay vidéo am yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ko seexoon, parce que ñoom ñaar ñoo nekkoon. Dit ki doon ko wax ne dama koy publier boo deful nangam nangam ak nangam. Léegi foofu benn jàngat nga ci am, am na wala amul, loolu wóoruma. Parce que am na ku fi génne, am na ku fi jógee àdduna, ku fi génne àdduna, kooku mënatoo wax ba mu taxaw di seede dara. Nit ñi dinañ wax kii ni dinañ lii la, kii ne la, mais da ngay imaginer loolu bu amee.
Ñaari version la.
Waaw.
Maanaam ku jigéen ki, góor ki dafa yoroon vidéo ku jigéen ki.
Waaw.
Dégg naa ko ci benn partie.
Waaw kay.
Beneen bi aussi dégg naa ni ku jigéen ki dañu ko góor ki bàyyi ma. Bàyyi boobu mu ni ko bàyyi ma, amaana peut-être ku jigéen ki jóg ci fippu. Ñaari version la. Xamuñu nag ban exactement lañ ci war a mën a téye, parce que ba léegi dañu nekk ci enquête pour fàttali.
Waaw kay, très bien. Léegi dafa am booy analyser pour yee ñenn ñi. Bi ngay analyser pour yee ñenn ñi mooy confiance wala excès de confiance des fois mooy tax jigéen ñi bari di dugg di def lu ñu bëggut a def.
Dëgg la.
Parce que da ngay gis ndeysaan góor day ñëw am na mu waxtaan ak yow, ku jigéen li mu koy njëkk wax mooy yéen ñëpp a yem. Seetul li ma la wax, góor ñëpp bu ñuy aborder jigéen, jigéen li mu lay njëkk wax Non, man de yéen ñëpp a yem, man suur naa góor. Ainsi de suite. Bu dikkee yow góor di nga créer l'exception. Ku góor day créer l'exception, maanaam góor ñëpp a yem, moom mooy doon exception bi.
Sauf.
Très bien, moom dina def le tout ba convaincre la ba nekk l'exception à cette règle. Léegi bu nekkee exception bi nag, loolu mooy tax dès le début mu lay wan loo xam ne yow ko jigéen da ngay am ci moom confiance. Si toutefois nga am ci moom confiance, mooy waral amaana ngeen mu permettre la lu mosul permettre keneen. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Ba amaana ngeen yegg ci yenn situation yoo xam ne peut-être mooy tax mu def lu mu bëggul woon a def. Léegi def lu mu bëggul woon a def, yow góor boo profiter ci faiblesse am, nga def ci ay vidéo, nga am ay données am, des données à caractère personnel, yooyu yëpp nga am ko. Dans ce cas après nga retourner di ko faire chanter. Loolu mooy tax moom day regretter lépp lu mos a jaar seen diggante. Du coup dafay am benn haine bu nekk ci moom. Dafay am benn rancune buy nekk ci moom. Mais li ko indi lépp mooy excès de confiance. Mooy dès le début convaincre nga ko ba mu am ci yow confiance bu doy waar, moo ko tax mu pare woon pour def lu ne pour nga kontaan. Léegi nag après góor day jëlaat loolu def ko arme. Bu soxlawaatee leneen, amaana boo refusé, loolu lay teg ci table ji. Léegi su ko tegee ci table ji nag, yow nag boo demee ba mbir mi mën na la jàpp ba affecté la, ba sa xol jeex, ba yow it nga def wala ngay préparer def loo bëgg loon def. Loolu mën naa indi lii.
Dëgg la.
Mën naa indi sa xol am foo yegg, nga jël arme, moo xam paaka la wala leneen leen, fekk nit ki jam ko.
Dëgg la.
Parce que tolluwaay la, fa nga toll la. Daganul de, mais amaana nit ki am na fu mu toll. Parce que yaakaar mën na tas. Waaye xalaat nga ne diw li mu am ci yow comme ay données mu ngi koy partager. Li mu am ci yow comme ay données, amaana boo deful lii li nga jàpp ne mooy solution, man sa der mën na yàqu. Te pourtant après boo ko defee, après la sa der di gën a yàqu.
Dëgg la.
Li gën a doy waar a ngoogu. Mais instant boobu noonu nekkatoo nit koo xam ne mu ngi dox ak bon sens. Instant boobu noonu jàppal ni instinct animal moo lay topp ba li ngay def defoo ko parce que loo xam ne da ngay xalaat les conséquences. Léegi yow leen rek nga gis mooy def la tuuba rey kii sax, mën naa ko woowee noonu, éliminer ko, moom rek ngay gis pour faire disparaître les preuves par exemple, loo xam ne mën na génne tas, bu tasee mën na yàq sa der. Te alors que yow li ngay def mooy yàq sa der. Def nga ko loo bëggul woon moo ñu xam, dañ koy xam. Def nga ko, dootoo amati liberté. Def nga ko, indil nga say parents wala sa famille beneen problème bu rëy rëy rëy, parce que li la ci mën a fekk moo tax. Parce que dafa am assassinat, am meurtre, ñoom ñaar bokkuñu, juridiquement parlant bokkuñu. Assassinat mooy nga def ko par préméditation. Préméditation mooy nga waajal ko. Très bien réfléchi, nga teg ne man mii de dinaa def le tout ba diw mii dinaa ko faat.
Maanaam nga am intention.
Très bien, nga waajal ko, waajal ko, dem appliquer. Loolu da nga ko def par préméditation. Loolu mooy assassinat. Bokkul ak meurtre ba léegi, juridiquement parlant. Des fois nga gis ko koy jaawale, bokkul. Meurtre da nga ciy dem te amul préméditation, maanaam yow bi ngay jóg di génne sa kër, rey nit ki taxula woon a jóg, mais ci biir jàmmaarloo bi ci la mbir mi ñëw.
D'accord.
Parce que même bu fekkee ci biir mbir mi nga dem ba ci biir am foo leen toll ci jàmmaarloo, yaa ko tey def ko, loolu taxul préméditation am, parce que waajaloo ko bi ngay ñëw. Mën nañ ko jàppe homicide, ñaar yëpp homicide volontaire, ñaar yëpp, mais bii day am préméditation, bii du am préméditation. Léegi bii amul préméditation boobuy meurtre, bii am préméditation mooy assassinat.
D'accord.
Te loolu boo demee, n'est-ce pas, ci article 295 code pénal da koy bañ. Assassinat bi, maanaam tey jii nga génne kër ga ne damaa dem, kii sama far la, nee na dafay divulguer samay vidéo nangam nangam, damay dem rey ko, dama koy éliminer, jël paaka dem. Parce que loo waajal la dem par exemple, ah.
Nee nañ paaka la ko jamee.
Waaw, boo ko exécuter rek sa àdduna mën na yàqu.
Te seeni kër ak fa ñu nekk lieu ba ñu ni ña fa xamante ne ñoo fa daal di demoon, ku ci mel ni suñu benn ndaw bu fa tegoon Nee na maanaam boo xoolee day mel ni bëri am na ci seen diggante, maanaam xeex. Parce que gis nañu fa boucle d'oreille bu xale bu jigéen bi, maanaam jaaro. Gis nañu fa aussi maanaam ay tànk, maanaam fu mel ni xeex dafa amoon seen diggante daal. Lay am après, xam naa ne après xeex ba kon ca la daal di amee. Waaye paaka ba kay ma ca jaaxal.
Ah, soxna Astou, mbir mi.
Benn wax.
Li tax mu doy waar mooy kenn du fekkee. Kenn du fekkee.
Kenn.
Ndeysaan, yu bari yooyu dafay am, mais suñu borom rek ay fekkee, parce que après dafa am kenn kuy génn àdduna, mu des kenn, te kenn ki lépp lu mu mën a wax pour génne boppam da koy wax.
Dëgg la, am ko naan ko déedéet, du noonu.
Kenn rek moo fekkee te tey seetaan.
Dëgg la.
Comme ni ko sama sëriñ doon faral di waxee, sëñ Cheikh, sunu borom loo xalaat de sañu koo seetaan, seetaan na lu ko raw. Sëñ Cheikh nee na la.
Waay.
Sama sëriñ, sama turandoo nee na la, yow Ndeye Astou.
Waay.
Dafa am benn ndaw soo xam ne benn borom kër boo xam ne dafa invité woon benn xaritam pour mu ñëw añse. Xarit ba mu ñëwee añse, ndaw si, maanaam kii xam ne mooy soxna ki ko invité, doon teg añ ba, amaana la mu soloon am na mu demee ba mu tegee añ ba pare, ndaw ci boppam ba mu génnee dem seeti sëriñ bi, mu ne ko tey mooy naa Yàlla ci gët, ay gët la mooyee Yàlla. Sëñ bi xam na la ko wax. Ku ko fekkee? Mu ne ko Yàlla. Mu ne ko téye ko ba yegg ci moom.
Moo bari sutura.
Ku ko fekkee? Yàlla. Téye ko ba yegg ci moom, jar ko wax fen. Inna Allaha xayyun sitirun, sutura dafa am solo. Léegi tey li xew, ñaar ñu nekk ci suuf ñoo mënoon a leeral, kenn ki dem na, kenn ki des, te kenn ki du leeral loo xam ne la koy dugal.
Lu koy setal rek lay génne.
À part ñoom ñaar ñooñ, dafa am koo xam ne mooy moom la ñuy woowee sunu borom, kooku rek a mën a leeral. Léegi comme génne àdduna am na moom, yow da ngay dugg ak lu mënti demee da ngay dugg. Moo tax ndaw si li koy xaar perpétuité mu ngi koy xaar. Waaw, travaux forcés perpétuité. Dégg naa nag ñi ne 15 ans, ñi 19 ans. Nangam patati patata.
Ati jaxasoo na daal.
Waaw, ati jaxasoo na, xamu bu ma ciitee.
Entre 15 ba 19 daal.
Mais perpétuité mu ngi koy xaar ci, waaw, ci article 295 bi rek mën na dem ba 20 ans, 10 ba 20 ans, te 10 la commencé.
Maanaam xale bu jigéen bi 10 ans ba 20 ans mu ngi koy xaar.
Ah, léegi nag après yoon moom mooy xool ba xam ndax meurtre la wala assassinat, maanaam ndax dafa amoon intention, préméditation amoon na wala amul. Bu fekkee tamit même bu préméditation bu amul par rapport ak situation bi ni mu demee, boo dem ba article.